Les clauses ak les lutteurs.
Promoteur yi toog.
Xam nga tey clause fi mu wax ni dafa am solo. Man samay contrat, clause yi ma ci def, te gëm naa ne promoteur yëpp loolu lañ def, waaye Sénégal dañ nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bi famille lañ, ñëpp ay mbokk lañ. Tey bu la fi mbër jëloon sa avance dem def leneen, nga nañ ko yóbbu tribunal. Ku ci mel ni yéen wala ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ñooy sol seen dàll ne lii warul am, waruñ ko seetaan. Ñëw ñaan la, te buñ la ñaanee mënoo leen a bañal.
Dëgg la de.
Jafe-jafe boobu la ñu am ñun.
Dëgg la. Te business business la.
Waaye promoteur yëpp promoteur yëpp ñoo def ay. Man sama combat bi, contrat yi tribunal laa ko signé de.
Très bien.
Tribunal laa yóbbu ménagère, dugal leen ci kaw boo xam ne amul réseau. Boo wootee appel, appel bi du jàll. Père Pala avocat bu romb sol robe bu ñuul, mu ne ma kii, ma ne ko sama avocat la.
Waaw, maa la wax lii. Fas sa kanam.
Mu ne ma bëri nga avocat, ma ne gàtt gàtt maa ngi ak 30.
Maa la ñawal lii.
Waaw, boo ko joxoon yóbbu woon léegi ne ko xaalis a ngi ni du signé.
Déedéet.
Bon, yu ci bari soo gisee ma ciy wax, waxuma ci man ñeme naa mbër mu may jox xaalis, ñu bañ a bind kayit, ñu bañ a def dara. Bu ma la joxee avance ba nga taxaw wax ci àdduna bi yëpp ne Jamaïcain jox na ma avance, ñu ne combat bi taxaw na, ma publier ko, kenn commentaire ci, amul sa mbokk mu weddi wala yow weddi woo, am naa ngëm-ngëm ne ba ma bërilul doo bëril keneen ci réew mi. Promoteur bu nekk war naa mën a am fulla jooju, xaalis du caaxaan. Ñun dañuy liggéey, te mbir bu demee ba buñ ko seqee mu war a mën a indi noonu suñu biir, dañ ko war a moytu.
Léegi noo gisee nekk ni promoteur yi kon ginnaaw ba yooyu noonu mi ngi ci am, parce que promoteur yi kon ànd bi ñuy wax ci ñoom, bu kenn tëggee làmb mi ci des dem ne dañuy organiser ñaa bu kenn, kon loolu est-ce que loolu dëgg la?
Loolu du loolu, ànd boobu man gëwuma ko, loolu du dëgg. Ndax ay nit su fekkee dañ ne ànd bi ñuy ànd dëgg la. Bu Fadam tëggee làmb, man Jamaïcain naa jàppale Fadam ba mu réussir làmbam. Su paree Jamaïcain, Fadam jàppale ma ba ma réussir sama làmb. Bot nit ki tëgg làmb ba pare nga doxee ko ci suuf, galgal ko, tëgg làmb ji, teg say pexe, say pexe ba yàq làmb ji, ñëw tëgg làmb ci kawam.
Mais man dama gis ni
Dafa am loo xam ne bu ko xel nangoo, ngor nangu ko. Ba pare dafa am beneen obset bu ci nekk bu bokkul ak tëgg bi. Am na ñoo xam ne dañuy buzz. Buzz mooy Jamaïcain tëgg na làmb, làmb ji rëy na, yow xaj na gëlëm nga ba amoo benn combat bu mag ci réew mi. Nga ne léegi bàyyil ma ñëw def actualité, def buzz. Toog rek ne ñaari mbëri mun naa leen a fay temps, gars yi yuuxu, Fadam yuuxu, eh combat bi taxaw na.
Ma ñëw wax lii.
Loolu mooy taxawal combat.
Déedéet.
Journal yi di xëy di la bind, nga nekk nga xew, nekk actualité, te fekk génneewu 1000 francs.
Nga xew. Nga nekk à la une.
Bëgg nekk alia in ci kaw ñi nga xam ne dañoo génnee seen 100 millions, 50 millions def ko ci làmb ji, nga ñëw nangu bës bi seen kaw. Chaque jour journal yi bind la, ñu lay revue de presse, te yow ñaari Mali defoo ko, loolu dafa yomb.
Dafa yomb. Am yoo xam ne yoo bëgg lu yomb, dëgg la.
Man nag ñu xam na ñu xam ne loolu la ñuy def, man loolu du ma ko nangu. Man boo ne bëreet ma kal la, damay kase rythme bi ne la fii man du ma caaxaan.
Kalal de.
Ku yor sa 80 millions yooyu sarax yaaw jaalang fi.
Mais est-ce que du Reug Reug ak Franc tamit seen coow moo bari ba nga xamante ni
Mais jam.
Bu seen coow baree tamit ñu ñëw xaar rek rek pare.
promoteur yi daw songu leen?
Reug Reug Franc seen coow lu mu bari bari, tànk suuf jaan ci suuf dinañ daje. Dafa am loo xam ne ku ko def joxoo Franc cër, joxoo Reug Reug cër. Ñaari mbër yi, kii mu ngi ci contrat, yaa ngi dégg, kii mu ngi fi. Man guddeelu ma kenn, nañ ma ñaanal jàmm la 24 décembre soriwul
Mais nag
Moom ci ngay tëgg làmb ji.
si laa koy tëgg.
Ah mais nag vraiment war na
Mais nag non, c'est-à-dire Modou, c'est pas seulement les promoteurs ñooy indi yooyu coow, parce que soo xoolee làmb bi passé, Reug Reug ak kii Franc xaw nañu laalante.
Waaw.
Xam nga, c'est-à-dire défi bu nekk seen biir aussi.
Waaw, adversité bi.
Waaw, c'est-à-dire loolu aussi dafay am benn partie bu xam ni mbër yi lay intéressé, parce que ñoom ñooy gis ni kii mooy sama adversaire.
Lay engagé, waaw.
C'est-à-dire dara teguwu fa sax quoi. Mais dañuy gis ni kii adversaire la bu nga xam ni dama war a bëre ak moom.
Kii laa war a bëreel.
Muy benn. Beneen bi mooy en fait man gëm naa ni promoteur yaa ngi ànd. Bon, l'exemple de Albourakh ak Luc Nicolaï.
Waaw.
Xam nga, nekk na lu xam ni c'est patent, c'est l'actualité actuellement. Mais tey ànd boobu, te moom sax defe naa ne am na expérience wu ànd boobu.
Ko ànd kii moom yàgg na ànd ak nit tëgg.
Waaw, am na expérience ànd boobu, parce que defe naa le combat bu nga bëggoon, bu nga organisé woon fële, amoon na benn face to face bu nga xam ni defe naa ni waroon na fa kii. Est-ce que du Modou Lo Ama moo fa waroon def face to face? Nekkul woon un programme de kii, de jam.
Waaw. Jamaïcain. Jam.
De jam.
Ok.
Donc yooyu aussi bëgg nañu xam. C'est-à-dire tamit on suit l'actualité làmb, on suit aussi le passé récent bu làmb. Mais yenn saa yi réalité da lay dab. Après ngay revisiter vraiment que ni lii amoon na ku ko sumboon.
Amoon na, ok.
Lu tax amul? Et aussi ñu gis ni quelque part Face to face boobu ñu naroon def foofu. Am na aussi une Waaw, un cheveu dans la soupe.
Image yaa ngi ni.
Am na lu ñuul ci ci soow bi.
Soow
Est-ce que du woon loolu la doon daw ba loolu organiser wu ko? Donc loolu tamit war nañ ci
Jam, ñëwal si loolu.
Waaw.
Baal ma, Dembisco Seck, seexuñu loolu de. Dembisco Seck, maa ngi lay nuyu bu baax, seexuñu léegi ma wax bu ma ko waxaat jam yegg.
Waaw, loolu lu ñu rafetlu la, ndax tey ñun bu ñu ñëwee ci làmb, moment bi ñuy wax ak yow, ñuy xeex conflit bi am ci làmb ak promoteurs yi xaajaloo, ñu gis ñaari promoteurs yi mag ànd, loolu ñëpp ko war rafetlu. Loolu la ñuy xaar ci làmb. Dañuy féliciter Baye Ndiaye d'abord, di féliciter Luc Nicolaï, seen ànd boobu ñu ànd, Yàlla defal leen ci jàmm, bañ ànd ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, saytaane bañ a dox seen diggante. Loolu la ñuy xaar ci làmb ji. Suba tamit nañ xaar Jamaïcain ànd ak keneen, keneen ak keneen ànd. Loolu la ñuy séntu ci promoteur yi, ndax boo geesoo 200 ci ginnaaw, ku la waxoon ne Luc Nicolaï dina ànd ak Baye Ndiaye ñu bokk tëgg benn làmb, da nga naan loolu mënul nekk. Kon lu nekk mën naa am ci làmb. Lii loolu ñun bu ñuy gis yu mel noonu, suñu xel day dal.
Dëgg la.
Ndax dañu wane kat kilifa yu ñu fekk ci làmb ñu ngi ànd àndin bu am solo.
Am na solo, lu leer ngay wax.
Voilà, ñu ngi ñuy wan yoon.
Dëgg la.
Loolu man wax dëgg Yàlla, ànd yooyu daf may neex. Man loolu laa bëgg ci làmb. Làmb coow la fa dem, ni mu koy waxee. Ànd nañ def.
Coow la baaxoo.
Dem Gambie, wax dëgg Yàlla.
Mais man organisation boobu Alburax lañu wax ak Luc Nicolaï Enco, mais Alburax bi daal fee gën a féete kanam Luc Nicolaï Enco bi de yeggale. Man loolu sama participation la.
Ànd nañ dem Gambie, ñu defal loo xam ne wax dëgg Yàlla lu rafet la. Li ngeen wax nag ci image yi ñu génn, man ñëpp xam nañ ne Gambie gannaaw bi fa ñoom jinne moo di demee ak sos bëree fa 2012, làmbu Sénégal bi gars yi bàyyi wanoon nañ ko, fàtte woon nañ ko boobu fii Sénégal, maa ko dekkiwaat. Ba gars yi di ci bàyyiwaat xel. Bi ma tëggee Baye Mandione ak Xoyantaan, indi ko fii si Sénégal. Comme lu mel nii ama li contacté ma ne dafa bëgg ñu liggéey ci Modou Lo Ama Baldé, ñu def ci face à face.
Face to Face.
Bu ñu paree ñu dem Gambie def fa face à face. Comme même projet bi.
Ah, ok.
Comprendre nga?
Ok.
Moo tax moo indi Baye Mandione ak Xoyantaan fii le 25 décembre, ngeen gis ci Ama Baldé ak Modou Lo.
Modou Lo, waaw.
Si diggante bi ñu war a demaat Gambie def fa comme même chose, dem Gambie ba commencé ci dox ay jéego. Yàlla def Modou Lo am blessure.
Am Blessure.
Ñu annulé événement bi, amatul. Waaw, bu Modou Lo dugalee guérison, ñu taxawalaat combat bi. Mu fusionné ak Alburax Events. Ñu dem Gambie. Nekk ci même lancé. Wax dëgg Yàlla, loolu àdduna bi yëpp dañ koy rafetlu.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal moom même projet bi moo taxoon nga gisoon Jam Production ak Luc Nicolaï.
Ok.
Mais man Mais man benn point rek laay laaj.
Mais est-ce que mën nañu xaar?
Lu tax Luc Nicolaï génn ci génn projet bi ak yow? Da nga amul xaalis wala?
Non, tout problème am xaalis. Xam nga nit mën na bañ a am xaalis. Xam nga xaalis moom, li may wax rek, xaalis mën nga ko am, mën nga ko bañ a am. Waaye expérience ak xaalis bokkul. Man mën naa bañ a am xaalis, waaye mun naa am expérience boo xam ne Gambie wala boog làmbu Gambie, nit mun nga yor ay milliards doo ko fa am. Xam nga lu tax? Làmbu Sénégal ak Gambie yëpp bëree doole, waaye réalité yi bokkul. Da ngay maîtriser làmbu Gambie, maîtriser làmbu Sénégal.
Dëgg la.
Boo boolantee ñaar yooyu, loo fa def day réussir. Ba boo maîtriser làmbu Gambie kese, mënoo organiser làmbu Sénégal réussir ko.
Déedéet.
Boo maîtriser làmbu Sénégal kese, mënoo organiser làmbu Gambie réussir ko. Loolu moom c'est respecté.
Fee ñoom Lamine Thiam champion Ñoo fa nekk de.
Donc ça veut dire léegi képp ku war a dem Gambie war na tàggu jàmm.
Benn moo. Waaw, même boo ma tàggul daal, xam naa ne saraxu Gambie moom maa ko yor, sama loxo la ne. Waaw, sarax bi moom, boo xamul rawaanu Gambie, xamul saraxu Gambie, dugg Gambie erreur la si yow. Loolu yàgg naa ko wax. Ndax réew nag boo fay dugg da ngay xam saraxu réew mi. Tey Ndakaaru fii, yéen léeg-léeg ma dégg ngeen ne Lac Daawur Modou Mbaye nga xus si moom, wax ci moom lu bari.
Sama maam la.
Sa maam la. Gambie tamit Meeta Moron moo ko moom. Boo fay dem te xamoo ci Meeta Moron lu bari, ah, man nga fa dem def erreur.
Mais Dama doon tamit sama maam.
Waaw, sa maam la, kon jeex na.
Mais dama dégg sànq Jamaïcain wax loo xam ne ni Modou Mbaye bu amee bu mu la bett.
Muy la.
Le 24 décembre lay tëgg. Ci diggante Reug Reug ak Bombardier. Bu làmb jooju jeexee.
Mu jox faf, mu jox.
Soo gisee communication boobu. Mooy rey na promoteur yu bari ci diggante Franc ak Reug Reug. Te loolu moom bis bu taxawaatee, te moom mën naa mu jógee ci loxo.
Sa xel daa nekkaat ci combat boobu.
Waaw, non, xam nga ñun, xam nga Fadam, c'est que xam nga Fadam, Fadam day teg xel. Balla Gaye waxoon na la ko, naa la ko waxaat. Fadam ci ay teg xel, ci ay pexe rek la
Ah waaw, baax na. Yaa ngi fi làmb ak fi loo wax ci écran bi ko dina leer.
Mais lu Fadam
Promoteur yi la gën a gaaw tamit ñu ngi fi.
Non, man moom Non, man moom man moom wax dëgg yàlla.
Mbëri léegi dañuy encaissé deux avance te doo ko yëg. Mën nañ laal beneen avance sax te doo ko yëg.
Non, man moom wax dëgg yàlla.
Communication bi muy dàq gars yi nii.
Waaw.
Am na lu mu ci bëgg.
Non, dàquma kenn. Man combat bi mooy sama combat bu mag. Bu jeexee nag Fadam, wax dëgg yàlla dama war a dem xooli leneen, xam ne amatul lu may prouver ci làmb.
Xool leneen maanaam?
Waaw, nekk ci leneen, yeneen business.
Bàyyi làmb.
Man naa bàyyi làmb nekk ci
Waaw, mais Jamaïcain, man nag je suis tellement contre ce mot amatuma lu may prouver. Kon c'est-à-dire yow dafa am benn affaire bu la fi taxoon a ñëw rek. Après nga bëgg a def.
Non, benn taxuma fee ñëw.
Si.
Xam nga lu tax? Dama ñëw dugg ci làmb, nekk supporter, ñu ne xale la.
Waaw.
Ma ñëw ne dama ne nekk promoteur, ñu ne mënul nekk promoteur.
Waaw.
May tëgg combat yi ndaw di ko réussir.
Waaw.
Ma ñëw ñu ne combat yi mag yi, promoteur yi mag yi rek ñoo ko war a tëgg.
Waaw.
Adduna bi yëpp yaa ngi ngeen dégg ñuy wax loolu.
Waaw.
Combat yi mag yi dafa am spécial promoteur yi ñu ko askanale woon.
Waaw.
Kon bu ma ñëwee tëgg combat bu mag, benn défi moo ma dese, mooy réussir ko.
Waaw.
Su ma ko réussiree, mun naa la wax ne la amatul lu may prouver ci tëgg làmb, ndax tey borom bitigu mbagg boo gis.
Waaw. Magasin moo nekk sa Waaye léegi yow da ngaa am magasin ba pare tëj magasin ba Boo nee da nga amatoo looy
Magasin moo nekk. Non, du ma ko tëj. Magasin bi du ma ko tëj. Li ma bëgg mooy demal feneen làmb, nekkal feneen làmb.
Mais man
Man sama gis-gis sax mooy Babacar ba baal ma rek.
D'accord, ma sa démarche.
Man sama gis-gis sax mooy boobu sa premier grand combat boobu. Mooy yaa ngi doog a door nag ci làmb.
Waaw,
Nga bëgg ko bàyyi.